Tiis yu ñu jot ci ngoon ak faatuk maître Abdoulaye Babou. Maître Babou nag daal di faatu gannaaw feebar bu ko tëraloon. Moom mile nekkoon na fi ministre fonction publique ci nguurug président Abdoulaye Wade, nekkoon na fi, doon na fi yëngu itam ci wàllu politique. Moom maître Abdoulaye Babou kon dinañ dellu si ci ay kàddu yi seede jëmale ko ci moom ci sunu yeneen jotaayu xibaar. Ñu koy ñaanal njéggalul suñu borom.
RFM, rajo askan wi.
Lanceur d'alerte yi, loi bi daal dinay jàll ngir nag lu leen di protéger. Képp ko xam si nag boole nga nit ban jàppe koy koppar, di nga ci am 10%, 100 boo jël 10 ya. Loolu nag nekk loo xam si dina mën a wattu ñi nga xam si ñooy reeteet ña def boobu lee ñaawteef. Waaye nag képp koo xam si itam joxe nga xibaar yu wérul ba nu jàpp ci nit, bu ñu ko càmbaree fekk loolee kon teguñu ko fenn, 6 weeri kaso jàpp 8 5 ati kaso mën na la caa fekk ak alamaan itam. Tey jii kon lanu leerale loole lépp ca pencum ndawi réew mi d'Assemblée nationale, Kumba Sanjaan Fay.
Projet de loi bi ñu wote ko, leeral nga dese na am ci yenn yi noonu gisee présidente groupe parlementaire Takku Wàllu Sénégal, maître Aïssata Tall Sall.
Le fondement du lanceur, c'est d'abord l'alerte. Donc l'alerte devrait être consacrée par un article.
Balaa ñuy wax lanceur, nañu wax ci alerte ci boppam. Ci biir projet de loi bi, dañoo waroon définir ba mu leer lan mooy alerte. Bu ko defee, juge bi atte dinañ ko mën a yombalal liggéey bi, mu mën a considérer ndax mbir mile alerte la am déet. Jour bi nga xamante ne bàyyi nañ ñëpp doon lanceur d'alerte di alerter fu ne, faux lanceur d'alerte yi ci boppam ñoom ñooy xel di joxe ay fausse alerte. Loolee nag day daal di yàq liggéey bi nga xamante ne ñu ngi koy def. Loi bi dañu ko war a xoolaat, te pàcc bi ñeel neexal gi ñuy jox lanceur bi dafay heurter lu ñu mën a jàppe nipp intérêt général.
Lanceur d'alerte, parce que c'est quelque chose qui heurte l'intérêt général.
Lum ci mën a doon, lanceur d'alerte bi am na statut. Ku dénoncé ay jëf yoo xamante ne jaarut yoon, loi bi dina la protéger. Waaye it ndàmp la bu fekkee ne boole gi nga def tax nañu démanteler ay fraude wala récupérer ay fonds, di nga am lu tolloo ko 10% ci alal ji ñu nangu. Lu ñeel xaalis bi ñu nangu, article 17 bu projet de loi bi, bu weesoo ndàmpaay ñuy joxe ki boole, prévoir na ab fonds spécial de recouvrement. Noonee xamle ministre de la Justice Ousmane Diagne.
Li ko tax a jóg, fonds boobu moom mooy financer des projets sociaux, ñu ci neexal itam ñi nga xamee ni ñii ñoom ñooy les lanceurs d'alerte.
Lu ñeel nag ñi jàppe seen bopp lanceur d'alerte te yàq der tax leen a jóg, mën nañ teg seen kaw ay daan.
Ki nga xamee ni kii nag yàq wala yàq der wala tuumaal nit lu mu tegul fenn rek ko tax a jóg, su boobaa nekkatul lanceur d'alerte, kooku yàqkat la. Te su boobaa itam yoon tëral na ay daan yoo xamee ni yii de 6 mois à 5 ans, d'une amende de 50 000 francs, moom mooy dénonciation calomnieuse.
Foofee itam la ministre de la Justice Koumba Sandiane Faye daal di leerale kon ne kaso yi Sénégal yi ak nag lim bi nga xam si daal dina fay nekk, ku nekk itam la nga xam si moom lañ cay daal di tuumal ca diir baak néggandiku gi. Mu ni kon 15 000 yu toftal 267 ñoo nekk ci kaso yi Sénégal yi ci 18 fan ci weeru août bi ñu weesu bi nu ko mujjee wàññi. Ousmane Diagne, Koumba Sandiane Faye.
Statistiques yi, mbir yooyu ni mu tëddee Sénégal lii la si lu leer. Ñu ngi am 547 cas de longue détention provisoire de 3 ans et plus, maanaam ñi nga xamee ni fi ñu nekk nii, fi ñu toll nii, ñi ngi nekk ci kaso yi, ñu tëj leen. Ñi nga xamee ni ñii tëdd nañ lu ëpp 3 at te atteeguñ leen, ñi ngi nekk ci 547. Ñi nga xamee ni moom mooy, en fait, soo ko seetloo, ça fait 3,58 % du nombre total des détenus, maanaam ci 100 prisonniers boo jël, ñett wuti ñeent ñoo nekk ci situation boobu. L'effectif carcéral est de, au jour où je vous parle, de 15 267 au Sénégal à la date du 18 août 2025. Le nombre de détenus que nous avons au Sénégal actuellement est de 15 267. Mai 2024, tenu les assises de la justice et cette question a été prise en compte. Waaye la moyenne des détentions actuellement au Sénégal est de un an, maanaam suñ seetee, suñu boolee ñëpp ak ñi nga xamee ni ñii ñi ngi tëdd, moo xam 6 at, 10 at, suñ ko seetee génne moyenne bi, moom mooy at lay nekk, c'est-à-dire la moyenne de la détention au Sénégal est de un an.
Ñu ni takkal lam yi, bracelet électronique yi, bàyyi leen ñu ñibbi seen kër ba keroog yoon di leen soxlawaat. Loolu itam ministre de la justice Ousmane Diagne leeral na ni nekkul ne responsable politique wala borom tur yi képp lañ koy takkal, ndax am na ñeneen ñoo xam si sax am na yeneen tuuma yu nu gàll seen kaw, ñu takkal leen ko, bàyyi leen ñu dem seen kër. Nee na itam fi mu toll nii ci réew mi am na 849 doomu aadama yoo xam ni kon takkal nañ leen bracelet bi. Ousmane Diagne ak Oumar Mbow.
Ci marché des bracelets électroniques, les mesures de surveillance électronique, mu ni ñi nga xamee ni ay sàcckatu ay xar lañoo, ay bëy ak i ginaar rek lañ koy def. Dafa fekk peut-être que ñooñu nga xamee ni ñoom ñi leen intéressé mooy ñi nga xamee ni ñoom ay kilifa yu mag lañ te ñu xam ni def nañ leen bracelet électronique. Waaye ma koy xamal ni si su fekkee ñoom ñoo ci gën a néew, ndax actuellement si moment bii ma leen di wax, c'est-à-dire le 3 août bi passé, 849 personnes ñoo nekk sous bracelet électronique, 849 personnes. Te soo seetloo ñi ngeen ñi ci gën a siiw ba ngeen yaakaar ni ñoom rek la, dafa fekk ni ñoom rek a leen yitteel, waaye ñoo ci gën a néew. 849 lu am solo la. Te it à la limite ñi nga xamee ni ñii ñooñu nga wax ni ñoom ñooy def yenn délit yoo xamee ni jàpp nañ ni garaawul yenn garaaw yi, ñoom lu ci ëpp ñoom lañ koy defal, parce que tamit day nekk benn faveur, ñu xam ni dañ leen di sanctionner, waaye du sanction boo xamee ni bii day jéggi dayoo. Waaye nag yi ñuy siiwal mooy ñi nga xamee ni ñu siiw la.
Kàddu yi kon ministre de la justice Ousmane Diagne yëkkati ko ci bi nu doon amal examen projet de loi accès à l'information, nga xam si nag ñëpp ñoo ko mujjee voté ngir mu jàll. Ñu wëyal wax ba tey ci wàllu yoon ak président d'honneur bu Ligue sénégalaise des droits de l'homme. Moom nag nee na àndul ci li ministre de la justice wax jëmale ko ci traitement dossier yi jëm ci événement 2021 2024. Ne nag ndax ministre bi dani loolee faw ñu tey ci càmbar ko ci ni mu gënee, amit ñu daal di gis ni dañ ko war a gaawal. Maître Assane Dioma Ndiaye daal di jàpp ni nag faw loolee ñu gën cee baral seen loxo, te itam nag daal di koy amal ci ni mu gënee. Maître Ousmane Assane Dioma Ndiaye, lii as lëf la ci waxtaan wu yaatu mi seq ak Ibrahima Diamé, ndax mooy nekk gan gi.
Dina jafe mu mun a épouser avis bu ministre bi, parce que xam nga victime bi toujours dafa li ko soxal mooy mu def dëyam wala njabootu ki nga xam ne moom moo faatule. Te dañuy wax ne tant que xamuñu la vérité des faits, tant que xamuñu lan moo xew, même ki nga xam ne sax faatuwul, lu ko dal li mu njëkk a wax non, danaan c'est pas possible, moom danaan lii amul, day jéem a nier situation bi. Bu ñaaree mu commencé nag di poser wu question: mais pourquoi man, lu tax mu dal ci man? Et ñetteel bi nag mu ne il faut ma xam lan moo tax ñu dal ma. Donc tant que enquête amul, ñaareel atte amul, moom day nekk ci benn doute boo xam ne day créer benn traumatisme ci moom. Léegi nag kooku boo ko bëggee xaarloo ay 3 at, 4 at wala lu weesu loolu, dafay doy waar. Day dem ba moom mu am ñuy wax une seconde victimation. D'abord moom victime la, mais jàpp na ne moom amul droit à ce que sa cause soit entendue par un tribunal, maanaam ñu déglu ko wala ñu def enquête ci mbiram wala atte ko. Beneen problème bi muy posé mooy su amee décalage entre ay faits ak date bañ koy atte, day poser problème, parce que même ci problème mu preuve yi, gis nga li ñuy wax dépérissement des preuves wala li ñuy wax ay mémoire, perte de mémoire day am léeg-léeg ci victime yi, parce que léeg-léeg nga laaj nit mu ne ah, mbir mi kat dafa yàgg, fàttali woon naa sax nan la demee woon, wala mu am ay contradiction yoo xam ne day décrédibiliser même thèse u victime bi, parce que dañ ko naan yow ci enquête bi lii nga waxoon, tey audience bi lii nga wax.
Maître Assane Dioma Ndiaye, waxtaan wi dina gën a yaatu ci njeextalul xibaar yi. Matam la ñuy wutali ca Dandamaayo ba nga xam si nag lu aju ci dex ga fees del daal di def askan wi nag ab diir a ngi nii daanaka ñu doon yëkkati seen kàddu ba ñëpp dégg leen. Nguur gi nag yabal nañ fa ministre de l'intérieur, fa lay fanaan sax ngir càmbar mbir mekk na mu demee. Ali Bandel Ñang.
Gannaaw bi ñu yeggee ci cote d'alerte bu 8 mètres ci station bu Matam, dexub Sénégal gaa ngi wuy di gën a fees, ndax nag ci talaata ji bi 18 heures di jot su nañu 8 mètres yooyu yu tombal 3 centimètres. Waaye rek nag lu dul jafe-jafe ñu nemmeeku ci dembankaani nga xam ni sax daloon nañu ab vedette ci njàppandalu gouverneur ak préfet bu Kanel, amul benn dëkk ci région bu Matam bi nga xamante ni ndox mi envahir na ay dëkkuwaay. Waaye tey jii ñi dul nelaw moo di askan wi bokk ci biir capitale régionale bi nga xam ni yenn quartier yu mel ni Jàmmel, Afia ak Gurel Defa gaañi ba léegi du ñu nelaw, donte nag préfet bu département bi fexe na ba ami ay engin ngir kon yëkkatiwaat brèche yu ubbeeku.
Woon ci dig boobule. Li ci gën a leer ak Suba Jaw, kenn la ci kilifa yu quartier Afia.
Ñu ngi gërëm bu baax madame le préfet. Vraiment population Matam yëg na ne am na benn préfet bu fi nekk. C'est vrai, elle est active, mais digg bu ñu def nii si Afia bi nii kuréel nama digg boobu mënul contenir ndox bi nar a ñëw, parce que ndox bi dafa am doole, parce que bu jógee Balel di ñëw doole lay ñëwee. Daaw noonu la ñëwee, c'est devant eux, il pouvait rien faire. Mais digg bi bon dafa xaw a ndaw, dafa war a am digg boo xam dafay ceinturé, nga xam ni allant de Tigéré jusqu'à Diamé, dëkkooy bi ñu dëkku ay fii yëpp si dëkku ndox la. Donc il faut ñu am digg boo xam ni vraiment mu mun a protéger population yi. Ministre de l'Intérieur bi war na noter loo xam ni digg bu ñu war a defar, war a xool digg bu ñu defar ci jamono Macky Sall, ñu ñëwaat fii mu xool digg boobu bu mun a ceinturer de Tigéré jusqu'à Diamé. Là, ça serait vraiment extraordinaire.
Ministre de l'Intérieur mujjee kon yegg si fii ci région bu Matam. Askan wi nga xam ni daaw bare ñu ngi fëgg seen gémmiñ di xeeb jéego yi nga xamante ni nguur gi jot na ko fee def bi mbënd bi amee daaw ak léegi. Bëgguñu raté occasion ci tukki Jean Baptiste Tine bi nga xamante ni ñoo ngi koy xaarandi bu baax a baax ci région bi, rawatina ci bërëb yu critique yi ci Dande Mayo bi. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
Jaajëf Ali Bandel Ñang. Li itam maa ngi leen ko doon junj ci boppu xibaar yi, mu di acteur culturel ya nekkee ca Géejawaay. Tey jii nag dañ doon amal toogaanu waa ñaxtu foofee, kon la leen ay nit song. Ñu ne nag maire ba di Ahmed Aïdara moo leen fa yabal, tax ñu ne dinañ ko porter plainte. La waraloon nag seen ñaxtu yooyee moo di ne maire ba la ñu gis ni dafa tële, te itam nag lu ëpp lu jëm ci wàllu caada gi dafa gën a lajj. Salamata Ousmane Diallo.
Ay brassard yu xonk lañu daal di takk, yor ay pancarte ci seen loxo, ñu joxante woon rendez-vous ci buntu mairie de la ville bu Guédiawaye, di yëkkati yile kaddu jëmale ko ci maire bi. Lañuy ñaawlu mooy ñàkk fulaal bi ñu ñàkk fulaal culture ci biir Guédiawaye. Pape Maïssa Gueye moom mooy coordonnateur syndicat national des travailleurs de la culture.
Dañoo seetlu ni Guédiawaye dafa nekk ville boo xamante ni lépp loo xamante ni moo jëm ci wàllu culture, maanaam maire bi daf cee lajj. Maanaam maire bi non seulement amul benn secteur bu mu doxal, mais culture daf cee raw. Dafa jël culture daal di koy gas, daal di suul. Ñun nag dañ ni loolu dafee war a dakk, te xeex bi yemul ci maire Guédiawaye bi donc dina dem ba egg ci maire Golf Sud, maire Sam Notaire, maire yi Wakhinane Nimzatt, maire Gounass ak maire Ndiarème Limamoulaye. Ñoom benn góom bi nga xamante ni ñoo ko bokkale, benn feebar bi ñu bokk mooy ñàkk faale bi nga xamante ni ñàkk faale nañ ko culture.
Ci yile jafe-jafe nag am na yenn ci ay recommandation yu ñu daal di formuler ngir bu ko defee secteur bi daal di mën a suqaliku.
Lancer appel le ministre chargé de la culture, lancer appel le ministre chargé des collectivités locales à ce que ñu fexe former, def ay séminaire de formation pour élus yi, ndax élus yi xam njëriñu culture, ban njëriñ la culture mën a apporter ay villes yu mel ni Guédiawaye, ay Yëmbal, ay Thiaroye ak ndax dëkk yu mel noonu.
Ñoom acteurs culturels yi ñuy joxañ ak baaraamu tuuma maire Ahmed Aïdara, daal di ne dafa daal di yebaloon ay nervi ngir daal di ñëw arrêté seen sitting boobee. Li ni mel nag tax ñu daal di xam ne ni dinañ daal di porter plainte jëmale ko ci maire Ahmed Aïdara.
Ñi ngi ñaawlu bu baax a baax a baax maire bi, parce que dafa indi ay nervi ñu ñuy attaqué avant ñuy commencer suñu sitting, te loolu tegu ko ci yoon. Ñun dinañ dem ci procureur bind suñu plainte déposé ko fa.
Salamatu Ousmane Diallo, Guédiawaye, rajo Futurs Médias.
Gannaaw loolee kon suñu ndaw ca banlieue ba Salamata Ousmane Diallo jokkoo na ak maire ba di Ahmed Aïdara, mu ni ko kon noppiwul ngir wax ci moomule mbir. Ñu utali Tëngéej, foofee liggéeykat yi mairie ba ñoom nag ñoo amal ab assemblée générale ngir nag naqarlu lu jëm ci augmentation salaire yi, maanaam koppar geek lañ leen di fay ak nan ca yokku. Ñu ne nag ba fii am na ay lënt-lënt ak loo xam ni lëndëm na ci seen xel, tax nag intersyndical ba daal di yëngu ne nag sax dàqunu benn yoon daal di amal ab grève. Kile di Jaaji Njaay moo wax seen tur, ñu teewlu ko ak Abdou Diouf Diagne.
Amaat gàcce rek ak amaat déception. Ñu foogoon nañu sax rassemblement ak ñaxtu jeex na ci agents municipaux yi ba ñu signé accord yi, mais à notre grande surprise dañu waxoon li ñu waxoon, ñëpp dégg ko, Sénégal dégg ko, ñu ne liste yi day ànd ak circulaire yi dem ci gouverneur yi, dem ci préfet yi, ñëw ci maire yi, mais loolu amul, ci internet lañ koy gisee. Manque de respect ci agents municipaux yi, te loolu bu amee directeur centre fonction publique locale moom moo def loolu ak ña fay liggéeyee. Ñooñu duñu grève 3 ans, ñu toog seen i bureau bëgg ñu yàqal. Loolu la duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Nañ wax ministre bi Balla Moussa Fofana na wax ci loolu.
Nañ respecté agent municipaux yi, li siy jaar fi ñu war a jaar. Beneen bi mooy maire yi ak percepteurs yi, bañ leen di yokkal seen i salaire muy dem 1 million ak adjoint maire yi, kenn déggul coow. Ñoom ñëpp jot nañu te kenn déggul coow. Lu tax ñuy yokkal agent municipaux yi ñuy dégg coow? Loolu rafetul. Maire bu si respecté wul li ñu wax, maire bi ñu respecté wul li ñu wax, dootoo am jàmm si Sénégal. Ndax ñun duñu xeex 3 ans ay maire ak ay ñu toog seen i bureau bëgg ñu ko yàqal, duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Beneen bi mooy agent municipaux yi nga xam ne moo concerné maire ville de Rufisque. Le maire Omar Cissé da leen amel xaalis ay rappel depuis 4 ans, 4 ans. Moom nag mi ngi def ay inauguration, di def ay tuyaux, di def ay financement te fayul benn agent municipaux. Loolu nag lañ leen Omar Cissé na dakk. Nañ ñu respecté encore agent municipaux yi bu ñu bëggee jàmm am ci Sénégal. Sinon ñuy wax intersyndical bi di Sénégal, ñu ngi leen di interpeller, bu lii réglé wul nañ delluwaat ci grève bi, tëj maire yi ci école bi di ibbi.
Ñu utali Deqale Pël, dëkk la bu nekkee ci commune bu Sagata Guet, département bu Kébémer. Foofee nag askan wa fay yeewoo, li ñu bëgg moo di ñu daal leen di tabaxal ay yoon yu baax, ndax nag ne
Tax sax ba wutali ci village ba doon lu jafe, bu ñu sukkandikoo ci Aliou Sow, yor kàddug askan wa.
Rang-rang bi doomu dëkk bi moo ko defar, muy Thierno Aboubacar, yàlla na ko Yàlla yërëm. Bi nga demee ba nga xam ne am na ay at, xam ngeen ne rang-rang yi moom noonu lay mel, day dégradé, day yàqu. Bi mu yàqoo nag, am na ay jamono amoon na ay entrepreneur yu doon defar yoonu Mbàkke Kajoor bi ak Sagata, ñëwoon nañ fi xool situation rang-rang bi. Ñun amoon nañu yaakaar sax tali bi mooy ñëw wala ay pavé mooy ñëw. Dafa jaadu nag état bi gëstunu ñi ñëwoon fii di xool rang-rang bi, ñu yebalaat leen encore ñu ñëw def liggéey bi comme na mu waree, ndaxte yoon bi tamit sorewul, matul sax kilomètre.
Village bii di Dexle Pël di gën di màgg, tax sax ba askan wa di sàkku rek ngir ñu gën a yokk courant bi ci diwaan ba.
Des fois da ngay gis ñu génn tabaxi feneen, kon day laaj ñu defaraat ay poteau yu bees, maanaam dem foofu extension courant bi agsi ba foofu. Même en dehors yokkum courant bi ak poteau yi, événement la ñu jub, xëy na loolu du yomb def kut ko kut, waaye nag li gën a jàmp mooy ñu defar lamp yi lakk. Am na koñ yoo xam ne dañoo lëndëm te gan yi fa la ñuy ëppee.
Leneen lu askanu Dexle Pël bëgg mooy ñu gën leen jox gëdd comme yeneenu këru diine yi ci réew mi, bu ñu sukkandikoo ba tey ci Alioune Sow.
Ci histoire ak ci wàllu l'islam bi ak ci wàllu daara yi, am na rôle bu mag bu mu joué au niveau du Sénégal. Kon nag dafa jaadu ñu fàttali li dëkk yooyee di am ci ay ndimbal, liggéey bi mën a jëm si kanam. Loolu tamit dafa jaadu ñu fàttali ko ba nga xam ne lépp lu ñu soxla danañ ko mën a am fii ci Dexle Pël.
Ay bëgg-bëggu askanu Dexle Pël ngir seen village ba jag bari nañ ba yegg ci lool, ñu mën cee lim wàllum njàng ak njàngale gone yi, wajuru ndongo yi di sàkku rek ngir ñu miire lekkoolu village ba. Leneen lu askan wi di sàkku nag mooy nguur gi ak waaye defal yàlla yi sóob seen loxo ci liggéeyuk juma bu Dexle Pël. Nafisatu Njaay, Dexle Pël, rajo Futurs Médias.
Bàkk bi tàggat yaram lay yëgle ak ñun ci studio bi. Boubacar Dieng, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu, sëñ bi Seck.
CHAN bi lañu koy daal di doore. Sénégal toog na ci demi-finale bi, Maroc moo ko éliminé.
Maroc moo ko dóor gannaaw bi ñu footballé 100 minute ak 20 ak lu tekk, ku nekk dugal sa morom benn bit, ñu mujjee ci teg dóor yi. Maroc daal di dugal juróomi ball, Sénégal nag ñett rek la dugal. Li tax nag Maroc daal di qualifié final. Balaa ñuy qualifié nag, am na ñeneen ñoo xam ne nag qualifié woon nañu, mu di waa Madagascar. Ñoom ñoo door Soudan gannaaw bu ñu footballé 20 minute ak 200 minute ak 20, Madagascar door Soudan 1 bal ci dara. Final bi nag mu ngi war a dox diggante Madagascar ak ñi nga xam ne ñoo di waa Maroc. Gaaw gi lay doon gannaaw 2 waxtu bu toftalee 30 simili. Sénégal nag nga xam ne moo jëloon coupe bi ci compétition bi weesu, moom dafa war a football troisième place ngir am médaille xànjar. Mu ngi ci war a daje ak ñi nga xam ne nag ñoo di waa Soudan. Serigne Saliou Seck.
Ñu woyal wax kon ci leneen, Boubacar Dieng, ak lu jëm ci athlétisme, 72 heures d'athlétisme non-stop yi nga xam si dañ koy amal ci commune bu Diouroup.
Noonu la fa demee, ndaxte at mu jot li nga xam ne nag moo di waa commune bu Diouroup dañuy amal lii di athlétisme bi, mooy ñeenteelu at bi ñu koy def. Bi lépp rendez-vous nag, donte ñu bari ñu ngi ciy gis seen bopp, li ñu xam ne ñoom moo di am na ay jafe-jafe, ndaxte yenn jumtukaay yu bari ñoom ñu nekk foofu di ay athlète soxla woon nañ ko. Ñu dellu si bi lépp xew-xew nga xam ne nag teewoon na fa suñu ndaw di Aminata Goudiaby.
Ancienne athlète la, Anna Bakhoum, village Senghor féete ci commune bu Diouroup la fekk baax. Ku bëgg loolu athlétisme la, waaye nag fi mu bëggoon egg ci carrière am jotu faa egg. Moo tax nag mu jàpp ne dafa war a gunge xale yi dëkk ci village am ab club d'athlétisme ci village bi di Senghor.
Def naa toutes les 14 régions.
Def naa football, def naa handball, def naa gymnastique, loolu yëpp jàll naa ci, mais vraiment j'avais pas la chance. Lii bu ma ko defee tey, dama koo def pour xale yi nekk ci dëkk bi. Comme man dama échoué, naa fexe ba au moins mu am ñoo xamante ne ci xale yi dinañ yëkkati turu dëkk bi.
Moom Anna Bakhoum nag moom moo sooke 72 heures athlétisme bu Senghor. Xew-xew la boo xam ne bii la yoon mooy quatrième édition bi, waaye at bu jot daanaka réussite lay doon. Ndaw yu jóge ci gox yu bari dañuy ñëw bokk ci.
Dama kontaan ci dëkk bi, sponsor yi bàyyiwuñu fenn, suñu rakk yi, suñu mag yi, suñu population Senghor yëpp et environ ñëpp a ngi ci biir vraiment.
Événement bi nag at bu jot day xumb loolu, bari ay nit, te moo ne day conditions yi ñu koy defee yu metti la, ndaxte ñi nga xam ne ñooy ñëw di compétir ci anam yu metti lañ koy defee. Li ko waral nag moo di ay jumtuwaay yu ñu mën a defee sport moo amul ci village bu Senghor.
Ñu may ñu un terrain très bien tracé, même synthétique bu ndaw sax buñ ko amee ak ay piste, mais xoolal suñu piste yi ñuy dawee, terrain bi dafa inondé, da ngay gis xale boo xam ne day daw ba virage mu daanu ndax terrain bi rasé wul.
Club mu Ndor athlétique bu village bu Senghor nag ñoom dañuy bokk ci ay compétition régionale ak yi xew ci réew mi yépp. Li ñu bëgg nag mooy gën a dem fu sore sori. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Aminata Goudiaby, ñu des ci wàllum athlétisme, ndaxte nga xam ne nag moom lañ toftal ci ki jiite fédération fii Sénégal mu ngi def bilan atum 2024 2025 bi. Mu jàpp ni moom Bara Thiam bilan bu baax la, donte am na yoo xam ne nag war nañ ko joyanti, rawatina ci jamono ji nga xam ne nag suñu réew du Sénégal moo war a daloo ci atum 2026 Jeux olympiques yi ñu jagleel ndaw ñi. Li nag doon guléet ci continent bu Afrique. Ñu déglu kàddu yi nga xam ni Bara Thiam di premier vice-président bu fédération sénégalaise d'athlétisme dénk na ko Moustapha Fall.
Bilan bu satisfaisant la ci côté yu bari. Benn bi ci côté organisation, beneen bi aussi ci côté technique. Donc boo jëlee aussi côté organisation bi, parce que année bu jot ci départ bi dañuy defar programme annuel jox ko région yi pour que ñoom aussi ñu déroulé ko. Boo xoolee programme bañ tegoon, déroulé nañ ko ba egsi ci cappaandaw gi. Cappaandaw gi mooy championnat national. Léegi beneen bi ci topp mooy ci côté technique. Côté technique bi aussi mooy dañuy am ay objectifs de résultat. Boo xoolee ren, donc athlètes yi nga xam ne ñu ngi fii biir Sénégal def nañ ay performance yu baax. Ñenn ñi baat nañ seen record, ñenn ñi jóge nañ fi ñu nekkoon yéeg tuuti. Boo xoolee aussi ci suñu athlètes yi nga xam ne ñoom ñooy constituer élite bi, ñoo nekk un peu à l'étranger di fa entraîner, ñooñu aussi seen comportement baax na, parce que ñu ci bëri baat nañ record du Sénégal, ñi baat seen propre record. Donc mu ko ci mel ni Louis François Mendy, ci mel ni Mamadou Fall Sarr, wala ay Frédéric Mendy, ay Cheikh Tidiane Diouf, Amath Faye, Sali Sarr. Donc bëri nañ, mënuma lim ñëpp, mais daal seen comportement ak ni ñu leen di suivre am nañ satisfaction. Mooy wane ne techniciens yi ñi ngi liggéey, entraîneurs yi aussi ñi ngi ci terrain bi, ñi ngi liggéey. Def sport dafa métti, da ngay entraîner chaque jour. Nit ñi résultat yi rek la ñuy gis mooy bu compétition amee, mais benn compétition boo gis athlète bi daw ko ci 10 secondes wala 15 secondes, xamal ne entraîné na 8 mois avant, 8 mois avant di ko entraîner pour ñëw ci benn compétition daw fa benn 10 secondes wala 11 secondes. Donc loolu aussi ku mel noonu dafa jara félicité.
Mu nekkoon Bara Thiam, premier vice-président fédération sénégalaise bu athlétisme, doon waxtaan ak Moustapha Fall. Daanaka bi lépp élément sax moom la ñuy yem. Serigne Saliou Seck ci xibaar yi ñeel tàggat yaram.
Sant ngërëm ñeel na la bu baax a baax, Boubacar Dieng, ci faram-fàcce xibaar yi tàggat yaram yi.
Jaa ngeen jëf ci seen déglu Tour du web. Ñu tàmbalee ko ak IGFM, moom mi nga xam ni nataalu Ousmane Diagne di joriñ bi yor wàllum justice la daal di fësal. Site Groupe Futurs Médias bi xamle ni système pénitentiaire bu Sénégal ci ay jafe-jafe yu tar la nekk, ndax ñi nga xam ni ñoom lañ jot a jàpp ci kaso yi jamono jii ni mën nañ wax ni dañu bari. Bu ñu sukkandikoo ci xayma ministère bi, 15 267 doomu aadama ñoom ñoo ne ci kaso bi, di xayma bi nga xam ni 18 août 2025 ci la ñu mujjee am. Ci ñooñu nag am na lu toll ak 547 ñi nga xam ni ñoom mën nañu wax ni yàgg nañ ci kaso bi lu ëpp 3 at. Boo ko xayma ci téeméer boo jël ñett ak li ci tegu la ci ay prisonniers. Sénégal 7 moom nataalu Zahra Iyane Thiam la daal di fësal, ci fi nekkoon ministre microfinance, muy xamle ni ci lu jëm ci wàllum élection mairie Ndakaaru, anam gi nga xam ni noonu lañ ko defee, ci li nga xam ni looloo ko ci metti. Nee na jàpp na ni ni mu demee dafa am leneen lu bari lu muy fësal, te rupture bu nit ñi di wax ba léegi amagul. Gouvernement bi mu ngi ci vacances. Loolu ci ab tweet la daal di koy fësal. APS moom wàllum wér-gu-yaram la daal di wax, di radiothérapeute bi nekk Tamit oncologue muy wuyu ci Kankaka nekk ci hôpital Dalal Jàmm bu Pikine, moom moo daal di xamle jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñuy jànkonteel jamono jii nii ci wàllum cancer. Xamle na ni ñi nga xam ne ñoo koy faj mën nañu wax ni néew nañu, alal bi nga xam ne wala boog koppar bi nga xam ne moom lañ ciy def néew na, jumtuwaay yi nga xam ne tamit moom lañ ciy fajee néew na. Ci la jàpp ni fi mu ne nii soxna yu bari loolu moo leen nekk di yóbbu labisina. Jot na kilifa yi daal ciy jóg ba nga xam ni dinañu jël lii di feebar boobu def ko farata ngir mën a faj soxna yi nga xam ni saa su ne ku ci ñàkk bakkanam ñu jàpp ni cancer moo la faat. Le Soleil moom Touba la daal di dem jox kàddu mouvement Benno Bokk Sénégal. Ñoom li ñu bëgg rek mooy transport wër gaynde yi ak Allo Dakar yi ñu daal leen di régulariser. Ki nga xam ne nag moom moo jiite mouvement boobu jàpp na ni jamono jii nii sénégalais yu bëri oto yooyu la ñuy daal di jël ngir mën a doxi seeni soxla. Chauffeuru taxi clando yooyu ay jafe-jafe yu tar la ñuy jànkonteel. Yenn ci jafe-jafe yi mooy ñàkkum koppar wala boog ñàkk am ay financement wala boog kenn ki nga xam ne moom moo leen di lebal pour ñu am li ni mel. Te leneen tamit li nga xam ne amuñu ko mooy formation ngir ñu mën a nekk ay professionnel, di ay jafe-jafe yi nga xam ni tax na ba tey jii nii ñi nga xam ne ñoom ñooy chauffeur wër gaynde wala boog Allo Dakar yi ñu ngi koy jànkonteel ci secteuru transport. RFI moom lim ñu xamal mooy njiitu bees gouvernement bu Guinée-Bissau di Brahma Camara, moom mi nga xam ne sax ñu ngi koy tàbb le 22 août, vendredi bii ñu génn. Ab malaise la daal di am tey jii ginnaaw bi nga xamee ni ñu ngi doon amal réunion conseil d'état, di ab structure bi nga xam ni ci cabinet président de la république la bokk. Bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar, bi xew-xew bi jeexee ci la daal di am li nga xam ne moom mooy malaise boobu. Malaise boobu tax ba jamono jii nii ñu daal di koy indi Ndakaaru ngir xool nan la ñuy def pour mën ko faj. Lii moo doonoon tour du web bi nga xam ni moom lañ leen fi indiloon. Di leen sant, di leen gërëm.